Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Subulul Huda wa Rashad, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci nitam ngeen bal xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ci sunu Axdari yi fiñ ci yemoon démb. Démb ñu ngi jàngoon ndox mi nga xam ne mu mën a laab tey laabale. Waaw, jàngoon nañ ci nag lu tolloog lañ ci mënoon a wax. Tey nag te daf la jàngaloon it na démb laab ñaar la. Laab ci yëg na njàpp amatul nga dem jàpp ji, ak laab ci sobe soo xam ne dafa takk ci sa jëmm wala ci fi ngay jullee wala ci sa yére. Tey nag sobe su takk ci sa yére wala fi ngay jullee mooy tahaaratul xabas daal laa jàngale mu leer. Donte waxoon nañ la nag wax yi ci am. Faslun, lii ak teqale la, teqale goo xam ne day jàngale dañal sobe ak la ci aju. Ida taayyanati, ndegam ràññeeku na, an najaasatu sobe, xusila raxaseef na maxalluha barab ba sobe ba ne. Ndax suna la wala war la, waxoon nañ la wuute ba ci am. Waaye bu fekkee ne xam nga sobe si fii la takk ci sa yaram, ci tànk bi la, ci kaw la wala ci suuf, foofu rek ngay raxas. Bu fekkee ci yére bi la, xam nga ne ci loxo ndeyjoor bi la takk wala ci loxol mbubb mi ci càmmoñ la takk, nga raxas foofa. Fi ngay jullee ci sijaada bi, xam nga ne cetal sijaada bi la nekk wala ci digg bi, nga raxas foofa. Kon sobe si saa bu ràññi ko nga xam ne fii la takk ci sa jëmm wala ci sa place wala ci sa yére, foofa képp ngay raxas. Nga ne ko waaw, léeg-léeg nag mën nga xam ne yére bi am na sobe waaye doo xam fu mu ci takk. Mu ne waaw, déglu ma, ma indi la solution ci loolu. Fa inil tabasat, ndegam lënt na moom sobe sax, xamuloo ndax ci tànk bi la takk wala ci loxo bi la takk, ci kanam, ci ginnaaw, ci wet gi, xamuloo ci fenn. Kon yére ba ci boppam, jëlal yére ba yëpp nga raxas ko. Mu ñaareelu masala. Kon bu leeree xam nga ko, bu lëntee itam ma nga noonu. Fa inil tabasat, ndegam lënt la, xusila raxaseef na asaw bu yére bi kulluhu yëpp. Mbir daal bu leeree ñu xam ne kii la, nañu jëflante kooku. Bu fekkee nag dafa lënt, xamuñ kële la wala kii la, ah ñañ ca fekk ñëpp ñu leen ci tuumaal, ñoom ñëpp nañ leen maasale rek jëflanteeg ñoom. Loolu rek la bëgg a jàngale. Waman sakka, ku sikki sàkkana fii isaabati najaas ci jotug sobe, na daxa wis na palaas ba. Masalan romb nga sobe, mu wóor ne lee de sobe la, moo xam deret la, dëtt la, foos bu ñu tuur la, wala ay dem àll ki ndox ak yu kenn xamul yu salte yooyu nga xam ne wóor na lii sobe la. Ah yow ngay sikki sàkka nag ndax tis na dal ci sa kaw wala dalul ci sa kaw, waaye wóor na li nga romb moom jëmmi sobe la, kon jëlal ndox nga wis ko. Da nga wax baax, li nga romb wóor na la sobe la, ngay sikki sàkka ndax dal na la ak dalul, dama ne jëlal ndox nga wis ko, mu jeex, mu jeex, noonu la. Léegi nag way in asaabahu, ndegam dal na ko shay'un lëf, mooy dara, sàkka mu sikki sàkka fii najaasati ci sobeeku loola, loola ka dal, fala nadaxa deetug wis alayhi di ka war ci yére ba wala ci yaram wax. Masalan romb na ndox, xamul ndax ndox mi am na sobe wala amul sobe daal, waaye nag tis na dal ko, ndox ma tis na dal ko, waaye mi ngi sikki sàkk ndax lii am na sobe wala amul sobe. Kon bu waa wis du ko war, donte nag am na borom xam-xam yu ne ah la gën nag mooy naka wis, tabaarakallaahu, dañ cee wuute nag, dañ cee wuute de, donte am na borom xam-xam yu ne war na kaa mën a wis pour dañal sikki sàkk googu ci nekk. Wa man tazakkara, ku fàttaliku na an najaasa sobe watu wa mbir moom ba mu koy fàttaliku saa mi ngi ci biir julli ga, kataa dagg na julli ga, illa an yaqaafa lu dul dafa ragal xurujal waxti jeexu waxtu wa. Da nga doon julli tisbaar dem ba ci biir julli gi nga yëg ne man de sama yére bii may jullee di dafa am sobe, wala sama yaram yi da takkoon na sobe, wala man ci sama bopp day fii ma taxaw di julli amul sobe, xam dafa am sobe.
Kon bu fekkee ne mën nga summi yére ba solaat beneen ñëw julliwaat te waxtu wu di jeex, mooy muxtaar ma du jeex. Ma ngoog. Donte nag am na ñu ne sàmmonteeg laab moo gën sàmmonteeg soba, maanaam jéem a uti laab moo gën, donte waxtu day génn sax nga fexe sollu laab te jullee ko moo gën ngay jullee noonu ci sobe di njëkkanteeg waxtu ak yooyu. Loolu wutale ci fuqahaa yi. Dégg nga wax bu baax. Kon bu la wóoree ne mën nga ko fay defar te waxtu wi du jeex, kon demal defari sobe soos laab ca te ñëw julli. Waaye bu la wóoree ne bala nga ko fay defar bala nga ñëwaat waxtu wi jeex, kon continuer ak sobe soosu, boo pare dara waru la ci. Dégg nga bu baax a baax. Waxtu wi nag mooy waxtu muxtaar de lañ ci namm de, waaye du daruri. Wa man salla ku julli biha ak sobe naa seen muy aji fàtte ne moom kat dafa ànd ak sobe, wa tadakkara mu fàttaliku ko baada salaami gannaaw ba mu sëlmalee, aada baamuwaat na fil waxti ca waxtu walay baamuwaat, waaye bu waxtu wa paasee rek dootul baamuwaat. Mooy lan? Dangaa solo yére bu am sobe, wala nga taxaw di julli fu am sobe, wala sa yaram takk sobe, nga julli ko, nga julli ci, fàtte nga julli waale ak sobe soosu, wala place bu am sobe nga julli waale ci, te ba nga koy fàttale ko mooy gannaaw ba nga xamee ne julli gi dem na ba jeex tàkk tàkk tàkk. Bu fekkee waxtu muxtaar daal jeexagul mën nga baamu, waaye su jeexee rek doo baamuwaat. Allahu aalam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.